ما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 71eel bi ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Kon démbu ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ doon def, ñi ngi ci woon ci sunanu rawaati bi, muy 12 rakka yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee soññee lool ci ñu koy def. Te yooyu mooy ñaari rakka yi ngay julli avant ngay julli suba, ñeenti rakka yi ngay julli avant tisbaar, ñaari rakka yi ngay julli après tisbaar, ak ñaari rakka yi ngay julli après timis, ak ñaari rakka yi ngay julli après gée. Loolu mooy 12 rakka yi. Bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci julli yi, moo di ne wax na ne képp koo xam ne day sàmmoonte nga ak julli ñeenti rakka avant tisbaar ak ñeenti rakka ginnaaw tisbaar, Yàlla daf koy araamal ci sawar. Moom Yàlla daf koy araamal ci sawara, mooy du fa dugg. Ci beneen xadis mu ne sawara du ko laal. Ba tey li mu wax ci rakka yooyu, mu ne ñeenti rakka avant tisbaar, bunti asamaan yi dafay ubbeeku, dañ ko koy ubbil, nga xam ne heure boobu loo ci jëf day yéeg direct. Ci beneen xadis mu wax ne bu fekkee ne jant bi dafa jeng, dañuy ubbi bunti asamaan si ba nga xam ne benn buntu du ca tëje ba keroog ñuy julli tisbaar. Nee na ma looloo tax ma bëgg ñu yëkkatil ma ci waxtu woowu aw jëf. Looloo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu woowu da ci daan julli. Moo tax am na saxaaba bu ñu yebal ci yaay Aïcha radiyallahu anha, mu laaj ko ne ko gan julli moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan gën a taqool, nga xam ne da daan bëgg di taqoo moom, daaw ko bàyyi. Yonent yaay Aïcha ne moom day da daan julli ñaari rakka, ñeenti rakka avant tisbaar, muy yàggal taxawaay ba, di rafetal rukoo ya ak sujjóot ya. Mooy da ko daan julli daal julli gu yàgg. Ci beneen xadis boo xam ne Abdullah ibn Saib radiallahu anhu moo ko solo, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana julli ñeenti rakka ginnaaw bi jant bi jengee avant tisbaar, muy wax ne Aw waxtu la woo xam ne dañ ci ubbi bunti asamaan yi, ma bëgg jëf ju baax yéeg ci, maanaam ma bëgg cee jëf-jëf ju baax joo xam ne da ciy yéeg ci woowu waxtu. Ba tey mbokk yi, lu aju ci naafila, naafila yi bokk na ci yi ci gën a feddliku naafilak witar, ñu naan ko al witr. Loolu mooy benn rakka bi nga xam ne moom ngay naafila ngir tëje ko sa julli guddi. Nga xam ne boo naafila li nga war a naafila ci guddi gi yépp ba pare, nga daal di nag julli benn rakka boo xam ne moom nga koy tëje. Loolu moom la ñuy tudde witr. Boobu nag moo gën a feddaliku sax julli guddi gi. Boobu bokk na ci naafila yi gën a feddaliku ci naafila yi, nga xam ne moom lu jaam bi sàggan sàggan na koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko sunnaalal, daan ko def ba pare soññuñu ci lool. Moo tax al imaam Ali Ibnu Abi Talib radiallahu anhu wax ne witar day nekkul lu war comme julli yi nga xam ne dafa war, mooy julli juróom yi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal. Mu daal di wax ne moom yonent bi: inna Allaha witrun yuhibbul witra. Yàlla day dafa tóol ba pare bëgg lu tóol, looloo tax mu bëgg witar. Xam nga witar lu tóol lay doon. Lu tóol mooy loo xam ne benn la, wala mu doon ñett, wala mu doon juróom. Mu ne Yàlla dafa tóol, bëgg lu tóol, parce que Yàlla benn la, moo tax mu bëgg lu tóol. Daan ne: fa awtiru ya ahlal quran, yéen waa alquran dee leen witar, mooy bu ngeen julleetee guddi ba pare dee leen ko tëjee benn rakka. Witar moom mën naa doon benn rakka, mën naa doon ñett, mën naa doon juróom, moom daal day tóol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne ku ci ragala bañ a jóg ci dernier guddi gi, nga xam ne daal jàpp nga ne boo tëddee doo mën a jóg, nee na na ngay witar ci njàlbéen ga, mooy bala ngaa tëdd jullil witar ba pare. Nee na nag koo xam ne bëgg naa jóg ca dernier guddi ga, nay witar ca dernier guddi ga, mooy nay bàyyi ba jóg ba julliwaat lim bëgg a julli yépp, nga xam ne witar lay tëje julleem. Ndax nee na julli mujjantelu guddi ga julli gu ñuy seede la, malaaka yeeg yooyu dañ koy seede, te heure booba day fekk borom tabaraka wa taala wàcc ba ci asamaane àdduna bii naan: ana ku may ñaan ma may ko, ana ku may jéggalu ma jéggal ko, ana ku may woo ma wuyu ko. Moo tax mu ne julli dernier guddi ga lu ñuy seede la, te nee na loola moo gën. Kon la gën mooy bala ngaa witar mooy di tëj say julli, nga bàyyi ba jóg. Bu fekkee ne bëgg ngaa julliwaat ci guddi gi, boo julliwaatee ba pare nag door a witar, tëje ko li ngay julli. Kon julli witar mooy julli gi ngay tëje say julli guddi. Boo jullee la ngay julli ba pare, nga daal di julli benn rakka boo xam ne moom nga koy tëje. Loolu mooy witar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxaat ne suñ borom bi day def leen a dolli ak julli. Julli googu na ngeen koy julli diggante gee ak suba. Mu ne nag julli googu mooy witar. Dolli gi nag jubluwu ci dollik farata, ne witar du farata ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi, donte am na ci borom xam-xam yi ñuy wax ne farata la, waaye li ëpp ci borom xam-xam yi li ñu wax te mooy li gën a wér moo di ne du farata, waaye nag sunna la su feddaliku lool, nga xam ne dañ koy sopp lool, moom lañ gën a sopp ci naafile yi nit ki di ko taxawee, nga xam ne moom boo doon bàyyi yépp it bii moom bu mu ci bokk. Witar moomu yaa ngi koy tëje julli guddi gi. Julli guddi mooy nit ki li muy julli ginnaaw bu jullee gee ba keroog fajar di jot. Boo ci génnee ñaari rakkaa yooyu nga xam ne mooy bokk ci sunanu rawaati bi, mooy ñaari rakkaa yi nga julli ginnaaw gee direct, leneen li nga fiy julli ba fajar di jot, loolu moo tudd julli guddi.
Julli guddi nag, kooku moom daa bokk ci yi nga xam ne kiy wut xaritoog borom bi tabaraka wa taala daf koy fonk, di ci def kem kàttanam, te bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañ koy bàyyi. Ndax kat ab kursu la bu am doole boo xam ne ñu baax ñi ñi ngi ciy rawante. Mu des nag ku ne kem la la Yàlla baaxe nga ko cay mën a def. Am na ñoo xam ne dañu mën a julli lu yàgg ci guddi gi, nga gis koo xam ne day julli 3 waxtu ba 4 waxtu, am koo xam ne moom benn waxtu la mën a julli, am koo xam ne genn wàllu waxtu la mën a julli, am koo xam ne ñaar rakka la ci mën a julli. Waaye li ci am solo daal mooy na nga julli. Mi ngi tàmbalee rek ci ñaari rakka. Kon ginnaaw bi nga jullee gee ba pare, nga daal di bu booba heure julli guddi jot na ba keroog fajar di jot. Loo fi julli rek, loolu moom lañ tudde julli guddi. Julli guddi moomu nag, ay ngëneel yu bare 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 ñoo ci rot. Suñ borom tabaraka wa taala soññee ci lool ci alquranul karim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci lool ci xadiis yi. Bokk na ci li ci rot ci alquranul karim, suñ borom bi ne: tatajaafa junubuhum an il madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayun. Nee na ñoom day seeni wet dafay soreek seeni lal ci guddi gi, ña ngay moo loola mooy ña ngay julli, jóg di julli, bàyyi lal ya, bàyyi nelaw ya. Yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan, ñuy ñaan seen boroom, di ko ragal, di ko yaakaar, di xemmeem la nekk fa moom. Nee na nag ñuy dépenser ci li leen yàllay jox. Nee na ñooñu day benn bakkan xamul la leen Yàlla dencal ci xol bu sedd ëllëg. Bokk it ci li ci suñ borom bi tabaraka wa taala wax, mu ne: kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Nee na ñoom day dañoo nekkoon ñoo xam ne tuuti lañ doon nelaw ci guddi gi. Loolu mooy dañ daan julli. La leen dugal àjjana bokk na ca mooy ñoom dañ daan julli guddi. Kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Waxtu njëlit dañ daan nekk di jéggalu seen boroom. Ñaare ñi nga xam ne dañuy julli guddi, heure njël boobu day fekk ñu julli bay pare, bay toog nag di jéggalu, di def istixfaar, di xaaraale fajar gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: afdalu siyaami baada ramadan shahrullahi almuharram wa afdalu salaati baada alfarida salaatu leyl. Nee na woor day bi ci gën ginnaaw woor weeru koor, bi ci gën mooy woor weeru tamxarit. Weeru tamxarit mooy weer wi ñu nekk. Nee na moo gën ci woor ko ginnaaw weeru koor. Nee na li gën ci julli yi it ginnaaw jullik farata mooy julli guddi. Julli guddi moo gën ci li ñuy julli ginnaaw jullik farata. Kon naafila gi gën ci naafila yi mooy naafila julli guddi. Seytaane nag xam gim xam julli guddi ni muy jegeele nit ki Yàlla, looloo tax day jéem a taxaw ci xañ ko nit ki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne seytaane dafay fas ci doq kenn ci yéen bu fekkee ne dafa nelaw ñetti fas pas-pas yoo xam ne bu ci ne day cay wax ne ko nelawal, guddi gi guddi gu gudd la. Nee na bu nit ki yeewoo daal di tudd Yàlla, benn pas-pas ba daal di dañ. Bu jugee jàpp, beneen pas-pas ba dañ. Bu fekkee ne julli na, pas-pasee yépp dañ na. Bu ko defee nit ki daal di yeewu nekk ku sawar, ku koo xam ne daal maanaam ku bakkan bi tey lool daal, lu baax rek lay bëgg. Nee na bu ko deful nag day yeewu nekk ku tàyyeel, koo xam ne it daal bakkan bu Koy jëme rek ci lu bon moom lay daal di yor. Nekk kon julli guddi bokk na ci liy tax nit ki xëy sawar lool ba pare bëgg lu baax. Ñàkk julli guddi bokk na ci liy tax nit ki xëy tàyyel lool ba pare bakkanam du daw mukk jëme ko ci lu baax, waaye ca safaan ba rek la koy jëme. Looloo tax kon buy nelaw seytaane di profitoo di fas pasam yooyu noonu muy fas, nga xam ne boo ko dindiwul ci tudd Yàlla ak jàpp ak julli, muy boo yeewoo dalay continuer di la topp, nga xam ne da ngay bis sa bis bi yépp da ngay continuer rek di tayel. Incha Allah bu ñëwaatee ci julli guddi mi la ñuy continuer waxaat ay xadis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci, ndax mu doon loo xam ne daf ñuy soññi ci ñu bokk ci ñi koy taxawe. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وإلى الحساب تأهبي، الحشر حق فاخشعي. وإلى الحساب تأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.